Mohamed Dieng, kanam gi xàmmee leen ko, ce visage là, ce visage le Mohamed Dieng là nga xam ne moo dugal Lat Diop ci ne maa sàcc. Du loolu la ñuy wax Abdou, maa sàcc. Mohamed Dieng dafa ne maa corrompre, maa corrompre Lat Diop.
Maa ko jënd.
Maa ko jënd, voilà, c'est le mot, maa jënd Lat Diop, lekk jox ko mu lekk.
Donc mooy jënd nit.
Kon voilà, maa ko jënd Lat Diop. Ma ne Lat dafa am njëkk te yow amoo njëkk Lat Diop. Maa jënd Lat Diop, ñu bàyyi ko mu ne may daw.
Ñu téye Lat.
Ñu téye Lat. Lat nag, pour la première fois, xool Abdou Nguer rek, injustice, 4 mois, le 30 bii lañ ko doog déglu dans le fond.
Sur le fond de dossier.
Depuis 4 mois ñu téye ko téléphone dossier, muy jàmbaar di bete bete. Ku dugg prison fekk fa Lat, Lat teral la. Mi ngi nii Abou Diallo, ñoom Omar Sow namuñu dara. Yaay Abou Diallo, léegi laa déggante ak moom ak abi sëram, nee na ma Lat mi ngi leen di gérer totalement. Di gërëm Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, kontaan naa trop ci moom, sama mag jooju. Seeti na Omar Sow, seeti Lat Diop, fii ñëw na fi, téye téléphone am boobu ba léegi amul jot am boo ba yëf tëjee ba tey amul jàmm. Chaque jour mu ne ma: "Sister, qu'est-ce qu'on peut faire pour toi?" Kon Mohamed Dieng, xàmmee leen ko, moo dugal Lat Diop. Kii moo dugal Lat Diop, kii moo dugal kee. Gor baa ngi, espèce baa ngi nee ak kanamam gii. Puusal foofu Lamine, nga nil ma sunu rakk yi ñu dugg ci émission bi. Abou Diallo, mën na ma ko lool, mu wéetal ma lool, sama imam bii, sama rakk ji. Omar Sow, miinu ma ko, mosuma ko gis. Ñu koy massawu bu baax a baax a baax. Ablaye Ndiaye, ñu ngi koy wër, Yàlla ba ko gaaw a gis.
Ñaan na réer.
Ablaye, dawal.
Ablaye, ñaan na nga réer.
Ablaye, réeral.
Non, Ablaye sax moom nee na dawut, nee na moom téléphone.
Waaw.
Bu ko kenn convoqué.
Wax na dëgg.
Nañ ko bindal convocation, yónnee ko ko Fuuta, wax na dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Fuuta la dëkk.
Dëgg la, fa Fa la dëkk, dëgg la.
Nañ ko yónnee convocation. Mais sama gars yi nekk Ma ne sama gars yi ne cybersécurité nag.
Am na ñu fi joxoon réer. Ma ne.
Oto yaa nga fa.
Ma ne.
Kii jox Mais fii.
Dama ne.
Nañ taal oto ya.
Convocation jóge na Dakar dem ba Ziguinchor.
Waaw, nañ ko jox convocation ne ko wuy si
Convocation jóge na Dakar dem ba Ziguinchor.
Voyagé na ba
Voyagé na ba Ziguinchor.
Nañ ko convoqué mu ñëw.
Nañ ko convoqué.
Waaye téléphone allo.
Ñun suñu bopp yi. Ñun dofuñu ah.
Ah, la Lu fi xew xam nañ ko.
Li xew xam nañ ko de. Convocation jóge na Dakar dem ba Ziguinchor.
La maison est là. Jibi siifal.
Waaw.
Jibi siifal ci Abou Diallo.
Abou d'abord la ñuy sant.
Waaw. Siifal, waaw.
Man du ma ko mastaw, dama koy sant.
Voilà.
C'est un guerrier qui est tombé les armes à la main.
Voilà. Dëgg la.
Jàmbaar la. Xeexal démocratie.
Waaw.
Daf la war a jaral lu ne.
Abdou, naa ngi café. Waaw.
Aïssatou.
Waaw.
Lu waay ñàkk am Sénégal na la ko na nga sant Yàlla.
Dëgg la.
Parce que
Gis nga sunu plateau bu yanj bi.
Voilà, vraiment.
Ah, sunu plateau bi, Lamine, nañ tagg sunu bopp.
Waaw, tu as tapé.
Ñu bëggoon ñu dee waalo waalo bi nag du deewee noonu.
Tu as tapé très Waaw, tu as tapé très
Yoruñu dërëm. Waaye dërëm ak ñaar dërëm yi ñu dajale Sénégal te Sénégalais yi ñu ko jox ah.
Rafet na.
Sénégalais yi ñoo ñu ketal ket ba pare. Man xam nga ne si ket ba ñeeri ñan kañu di woote, ñun wootewuñu. Sénégalais yi ñoo ñëw spontanément ketal ma. Nee naa semaine bii su ma nekkoon wax dama woon professeur nekk benn espèce truand, su ma nekkoon truand sax naa fa lekk lu bari ah. Sénégalais yónnee nañu lu bari.
Macha Allah.
Ñu defaraat bagage yi. Ah, cagnotte bi, waa cagnotte feesagul nag.
Mais ay sax cagnotte bi da nga ko nëbboon de. Non.
Cagnotte bi?
Loolu.